Diop.
Birame Souleye, waaw, mais Birame Souleye lu mu wax moom wax nit la wax mu tekki na ko tekki. Parce que du jànjee ko moom dana wax toogul muy dox, da wax ban métier la am, wax mu métier. Président amateur la doon nekk di yëngatu di yëngatu di yëngatu ba am dara. Fan ban métier la yor moom? Ñaare toog muy dox, waxuñu dañoo toog seen kër yi muy dox. Xam nga la mooy toog muy dox? Ma wax la, nit ñi si amateur lamb lañ, si lamb mooy macro bi si lamb, loolu mooy toog muy dox. Dañuy wax wax ji mu leer, toog muy dox du ay toog sa kër muy dox. Dañuy toog yeewu dem si yeewu suba ànd ak ministre wala ànd ak directeur, xale bu jigéen bu nekk si lamb bi jëm numéro jox ko directeur bi, yeewu suba mu jox la 25 000, 30 def dara mu di taxawaayu foo dugg ñu jox lu dara, loolu mooy toog muy dox.
D'accord.
Léegi nag loolu mooy loolu li ñu jógee fa mooy léegi ma bëgg xam na ne tuuti si Mame Mbaye Niang. Ah, information dama xaw rek, dama xamul mooy rapport bi ñuy wax, rapport bu bees bi ñu Ousmane Sonko waxoon la. Dafa mel rapport bu génn si diggante bi, loolu am tamit dama si xaw a leer sama nopp.
Ah, rapport bi dégguma.
Rapport bi ñëw bi may gis Mame Mbaye Niang sax ba mu defee passation de service ba noppi.
Waaw.
Dama dégg Mame Mbaye Niang naan waaye rapport bi génn na depuis janvier 2024. Ban rapport moo génn depuis dans janvier 2024? Rapport amul woon, loolu moom, loolu moo ma jaaxal.
Waaw, moom dana woon rapport amul woon, bon après.
Waaw, dafa ne li fi ba yow ma xam kenn du gis rapport.
Waaw, léegi nag nee na dañ ko blanchir, donc c'est un peu contradictoire, loolu la ñenn ñi wax daal.
Waaw, yaa ngi Ñu dem si Omaro.
Nee nañ ko.
Omaro moom fan la, lan lay liggéey ba fekk 8 millions? Omaro lu muy liggéey ba fekk 8 millions?
Omaro.
Waaw.
Nee na de salaire yu mu yor moom ay.
Non, xam nga, gis nga, moom mooy dañu dem essentiel. Essentiel mooy dañu focus ñun ngeen dimbali ñu tuuti, ñun ñi nga xamante ne seen ay seen chaîne bi rajo sax man suñu Dakar rek laa déglu. Ba naa ko suma tere moom rek laa ko jàpp parce que dama si gis sama bopp depuis ba ma amee lu ma naqari Macky Sall. Yéen rek laa doon soulagé woo, yéen lañ doon déglu, ngeen ñuy wax li ngeen di wax. Am na yenn information ay Omaro ay ñoom mbër yooyu di critiquer suñu style rek, dañ jéem a bu wartuñu bokk sax suñu programme waxtaan ba, s'il vous plaît. Waaw, maa ngi jëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi rafetlu émission bu baax a wante toog muy dox du ay toog sa kër muy dox. Toog muy dox mooy yeewu suba di macro boobu la ñuy wax, moo war a jeex bureau yi. Yeewu suba di macro du jànjee ko, laaj leen ko la mooy métier na la, ban métier la. Moom mi dal si ko ministre bi da wax ban métier la am moom, ban métier la am, amul métier. Yow ni nga amateur lamb lañ, xam nañ lamb ji li fi nekk bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yeewu suba jaay téléphone jigéen 50 000, 100 000 francs, numéro téléphone da ngay jënd, ministre day jëndee numéro téléphone 200 000. Ñun xam nañ lépp.
Jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Looloo toog muy dox.
Di ko jaajëfal mbokk mi nga xam ne mu ngi doon woote ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Tur bi ak fay wootee?
Affaire bi ak direct la wala?
Souleymane, sa xalaat ci waxtaan wi le.
Ah bon, d'accord. Alhamdulilah, waa Feeling Dakar ah.
Waaw, vous êtes en direct.
D'accord, alhamdulilah. Xaaral ma commencé ko si côté Mame Mbaye Niang. Parce que man dama dégg Mame Mbaye Niang mu toog si plateau TFM depuis affaire bi commencé, mu ne rapport amul. Mu ne Ousmane Sonko ma IFE wala ma kii nu mu munta nekk rek, même rapport banque la sax. Comme amul daal rapport, nee na amul. Voilà, léegi tey nee na rapport am na encore. Ban rapport moo am tey? Encore sax boo duggee si TikTok, nga dugg si Facebook, da ngay dégg waa Benno Bokk Yaakaar ñi ne waa gouvernement bu bees mu ngi nii, seetaan nañu Mame Mbaye Niang ba mu set wecc. Kan moo nekk Cour des comptes? Cour des comptes ah, ñoom Sonko ñoo nommé, ñoom ñoo jël bu bees yi nommé loolu foofu, ñoom ñoo jënd rapport janvier, février, mars, avril, 4 mois. Rapport boobu Mame Mbaye Niang daf ko dafa am rapport foofu noonu 4 mois. 4 mois de rapport. Ah, man daal loolu moo ma jaaxal.
Jërëjëf.
Léegi yooyu gouvernement bii sax foofu laa bokk, mais dama aw bëgg a mere quoi. Tout le temps ma bëgg a mere. Fii nii depuis Ablaye Wade wootee leen, mu ne leen damaa gagné. Seen de fu ñu def conférence de presse, ñu ne Karim Wade demande sociale. Foofu la ñu foofu ñoom dañu commencé rek ñu ne justice. Encore dañuy commencé rek ñu ne tëj leen, nu mu tudd, tëj leen frontière. Léegi kii, léegi ñoom ñu ñëw, ñi nekk fii tëjuñu frontière, ñi bay kii. Boo gisee muy taxaw di wax rapport am na kii nii, bu ñu ko nee yow boo paree sa passeport diplomate nangu nañu ko, dama toog kër ga, ñu jël benn policier gardé, kenn du bouger. Kon xam nga ne boobaa du wax li.
Dëgg la, jaajëf.
Waaw, du wax li. Léegi ñu jógee si côté boobu, parce que damaa ñëw si côté Birame Souleye Diop.
Jaajëf.
Birame Souleye Diop nee ne moom Birame Souleye Diop, ku ko tuddee lamb ak ngénte, da ngay yàq sa xew.
Dëgg la.
Yow waa Ablaye Wade, depuis ñu gañ kii, depuis ñu gagné leen, est-ce que da ngaa mus a dégg côté Ablaye Wade Di commencé mais semaine semaine semaine, gouvernement Macky Sall, semaine rek ñu commencé attaque. Dañ kaa mos a ko gis.
Déedéet.
Lu ñu def ni loolu la ñu delloowaat, parce que boo defee ba ni ngay def audio, ñu jàpp la. Même seen fii Feeling Dakar, man damaa ci sama xarit, ëpp na 10 personnes fii la ñuy def appel rek ñu jàpp leen. 10 personnes, mun nu ma mun a compter 10 personnes fii la ñuy def appel rek ñu jàpp leen. Ah kay, yow yaa woote Feeling Dakar nga wax li, ñu jàpp leen. Léegi ñoom Fada di googu ñu ne waaw, kees bu nga nekkee nangam nangam. Ay ñun suñu gaay lu ñuy xaar du ñu commencé jàppande, parce que ñoom loolu la ñu def. Boo defee audio ñu jàppandeem, boo solee bracelet ñu jàppandeem. Léegi kon ñun ku attaqué rek ñu jàppandeem la, affaire bi jeex. Loolu la côté fale moom du fayanto foofu, forcé la, du fayanto. Ablaye Wade ñëw na fii di ñuy fondé ko ministre Abdou Diouf daf leen tëj, mais benn ministre dugalul ko kaso.
Jaajëf, jaajëf.
Benn ministre terewul jënd si territoire kii 12 ans.
Jaajëf.
Benn Ablaye Wade kenn jëndul si territoire.
Jaajëf, jaajëf.
Léegi ñu nekk foofu, ñoom Fada di nekk di kii ni.
Jaajëf.
Fada wax leen ko, wax nañ ko booy.
Jaajëf, di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokk mi doon woote ci kàddu yu am solo rek. Bu ko defee dañuy dem jël suñu naataangoo bi nekkoon ci diwaanu terrain bi, moom mi ñu teewaloon foofu, nga xam ne Mame Mbaye Niang ma nga doon amal discours par rapport ak mun naa ne la coow li nga xam ne dèjà jot na fee judd. Mame Marie, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Abdoulaye, maa ngi lay fay bu baax.
Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay suivre fi nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV, di la masawu coono yi nga xam ne yaa ngi koy daj.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay, di nuyu internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan à travers Feeling Dakar TV. La ñuy dikkaat un peu ci li nga xamante ni rek mooy dossier Prodac bi li nga xamante ni rek moo daal di taxoon ñu daal di tëj Ousmane Sonko 6 mois yoo xamante ni du ko tëdd, daal di koy amaan lu tolloog 200 millions de nos francs CFA. Ni ki tey jii nag, moom ministre boobu nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Mame Mbaye Niang, nga xamante ni ñoom ñaar ñoo amoon mbir mu ni mel, moom Mame Mbaye Niang nag daal dinañ ñi xamal ci ay xibaar ni daal dinañu koy rek seetal wécc ci li nga xamante ni rek mooy dossier Prodac boobule nga xamante ni toppoon nañ ko ci, ba tax na sax Ousmane Sonko ci la amoon ay coow, mbirum diffamation dox ci diggante moom Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ni ki tey jii nag, moom ministre bi di le ministre du tourisme et des sports di Mame Mbaye Niang daal dinañ koy rek seetal wécc. Tey jii nag ci passation de service la rek mbir moomu daal di xewee foofu ca ministère du tourisme et de l'artisanat. Tey jii ci 11 mars bi 2024, mën nañ jàpp ne kii di Mame Mbaye Niang daal dinay set wicc wicc wicc. Te loolu la nag ki ko xamal mooy que ni Cour des comptes moo daal di setal ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang. Comme ni mu ko waxee rek ba mu génnee, nee na nag li nga xamante ni noonu la ko nit ñi yëgee, moom itamit noonu la jotee yile information. Mu nekk information yoo xamante ni si suba daal nañuy xamle ni moom Mame Mbaye Niang daal nañ koy setal wicc ci wàllum li nga xamante ni moo di mbirum Prodac, mooy 29 milliards yi nga xamante ni ñëpp jàpp nañu ni moom Mame Mbaye Niang da ko rek daal di luubal ci alalu askan wi. Moom jàpp nañu ni ki tey ji mën nañ waxaat leneen lu dul Mame Mbaye Niang ak mbirum Prodac. Buñ fàttalikoo un peu, moom Mame Mbaye Niang rek dafa daal di amoon coowum Prodac, mu nekk 29 milliards yoo xamante ni Ousmane Sonko jàppoon nañu ni rek da koo daal di xamal ni Mame Mbaye Niang da koo luubaloon. Ci luubal boobu nag, moom Mame Mbaye Niang jàpp ne Ousmane Sonko da koo diffamé, ndax amul benn yoon preuve comme quoi que dafa daal di luubal li nga xamante ne moo di 29 milliards yi. Ci àtte bu njëkk ba, Ousmane Sonko dañ ko tëjoon 3 atu kaso, 3 weeri kaso yoo xamante ni da koy tëdd, daal di koy amaan lu tolloog 200 000 francs, 200 millions de nos francs CFA. Ci noonu nag ci la Mame Mbaye Niang daal defaate ab recours. Recours boobule tax na ñu daal di tëj Ousmane Sonko 6 mois d'emprisonnement yoo xamante ne du ko tëdd, maanaam sursis lay nekk, ak li nga xamante ne amaan na ko lu tolloog 200 millions de nos francs CFA. Buñ fàttalikoo un peu mbir moomu sax, atte boobu ba mu daal di daanoo, moom Mame Mbaye Niang dafa daal di woote ab conférence de presse. Bu mu wootee conférence de presse, daal di janook as taskatu xibaar yi. Loolu moom nag la mu sàkk woon sax mooy que ni kii di Mame Mbaye, kii di Ousmane Sonko, ñu daal di koy amaan lu tolloog 29 milliards. Su fekkee amul loo xamante ne fayee na ko ko, mën nañ jël wala mu dem saisir li nga xamante ne mooy këram wala bépp bien boo xamante am na ko, mu daal di koy saisir. Tey tamit 29 milliards yooyu jotoon na fi jur, Ablaye, ay coow. Coow li mu juróon mooy que ni moom Mame Mbaye Niang ba mu waxee ni day jël 29 milliards, dafa de sax su jaree mu bañ ko boole ci li nga xamante ne moo di ay alalu boppam, da koy jël yóbbu ko ci daara yi. Ba tax na sëriñu daara yi ku ci nekk génnoon indi ay wax ci mbir mu ni mel, ndax jàppoon nañu ni xaalis boobu noonu bis bu ko jëlee dañ koy jël ci loo xamante ne lewul. Moo tax na nag loolu indi woon na ay coow ci entre sëriñu daara yi. Gisoon nañu ustaas yi génn commencé di wax ak yu ni mel. Tey ji loolu nag mujjul sax antu, ndax 200 millions de nos francs CFA lañ mujjoon daal di Ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, nekk l'actuel premier ministre. Alors tey ñu nekkoon fi nga xamante ni moo di passation de service. Ñu bëri, Ablaye, dañoo xamle woon ne protocole de Cap Manuel am na, te tey li xew nii mën nañ jàpp ne mbir moomu noonu mën nañ ko appuyer suñ ko, parce que bu ñu xoolee président Macky Sall, anam bi nga xamante ni génnee na ko réew mi, premier jour, jour de passation de service, nga daal di génn sa réew dem ba Maroc, dem wala nga defi umra, nekk na mbir moo xamante ne également sénégalais yu bëri bàyyi woon nañ ci xel, commencé di ci wax, xamle protocole de Cap Manuel donc am na, wala Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy président Macky Sall toog nañu, waxtaan nañu, am na luñ tënk. Alors tey jii bu ñu ñëwaatee mbirum Prodac, nga xamante Ousmane Sonko, ku ko xamoon xam ni nekkoon na loo xamante ni taxaw na ci affaire yi nga xamante ni tamit ay yeneen ay fonds force Covid ak yeneen yu ni mel. Jàppoon nañu ni sénégalais yi boog jàppoon nañu ni bis bu ñu ñëwee tey jii leneen la ñuy wax lu dul ay setal nit ki. En tout cas nekk na loo xamante ni dinañ ci def taxaw seetlu, dinañ ci gën a indi ay yaatal yu gën a profond. Mais nii li ñu mën a wax mooy que ni Mame Mbaye Niang daal, Cour des comptes setal na ko wecc ci wàllum Prodac, maanaam moom bu tëddee mën na nelaw ginnaawam bandang, waaw.
Di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Baax di ko jaajëfal Mame Marie, muy suñu ndaw nekkaloon ñu foofu ci diwaanu terrain bi. C'est un plaisir ñuy partager ak yéen pour mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre au niveau fi nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV, chaîne des leaders, chaîne des grands événements. Ñu koy defee rek saa su nekk, information bu amee ñu leen ci mën di dikkal bu baax a baax a baax a baax. En tout cas ñu ngi jaajëfal ñëpp, bàyyi ñu kenn, muy mag ak ndaw, képp koo xam ne rek déjà yaa ngi ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV. Continuer leen di topp la nga xam ne mën naa ne moo di suñu ay programme, dara bañ leen cee rëcc. Ni ma ko yàgg di waxee rek mooy que ni 1 million yi nga xam ne mën naa ne ñu ngi koy waaj di matal, bu ngeen ci jàppee ma jàpp, ngeen continuer di jënd connexion yi, di gën di bàyyi xel Feeling Dakar, di continuer di yokk abonné yi. Incha Allahu rabi yàggatul, suñu borom dana matal lépp, liggéey bi gën a wéy, ñun tamit ñuy gën di mën di leen gën di informer pour ngeen di gën a mën a xam ci li nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu réew mi. Di baaluwaan ñëpp ak ci Korité bi nga xam ne mën naa ne déjà jigéen fi, ñu ngi baalu ñëpp ak, muy mag, ndaw, góor, jigéen, ñu ngi baalu ñëpp ak, bàyyiwuñu kenn déjà. En tout cas c'est un plaisir ñuy partager ni ñu ngi jaajëfalaat ñëpp nag, képp koo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel ci diwaanu Feeling Dakar TV, chaîne des leaders, chaîne des grands événements. Ñu ngi bàyyi waa jaajëfal ñëpp, képp koo xam ne jërë ngeen jëf.